Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañu déplacé waa ñëw fii ci Kër Massar, plus précisément à Aladji Pathé, ñëw seet si un espoir, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence maa ngi toog ak Saa Waalo, Waalo Waalo pur sang, moom lañ ñëw seet si, pensionnaire de l'école de lutte Boy Sey, moom lañ seet si tey, fas yéene seq ak moom waxtaan. Mbër mi, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay siyaar, di nuyu bu baax a baax.
Ci loo ne?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Na ngay tey?
Waaw, ñu ngi am tawfeex ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu sama gaay bi toog Daas ak Boy Casa.
Adidas numéro 2.
Waaw, Adidas numéro 2.
Boy Casa bu ci
Waaw, Boy Casa bu tay siga. Waaw, ak Waaw, noonu lay demee.
Boy Casa doomu daanu.
Ak sama benn boy gar bi léegi rek moom mooy woon.
Gar mi yàgg.
Waaw. Ak Allah gi sama staff. Lamine Tigo, xam nga, ak Diop. Ak suñu waa kër, ah, ak Nafi bi nga xam te ne, waaw, këram lañ nekk ne sax mu yaatal ñu. Waaw, Nafi maa ngi koy sant bu baax moom ak jëkkër mbaa bi. Waaw, du nuyu ku nekk Kër Massar, ñu ngi koy nuyu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf. Benn instant dama naan kan mooy Saa Waalo pour débuter?
Waaw, Saa Waalo comme nii rek, benn xale la boo xam te ne rek, waaw, comme fi ay moroom jaar rek la jaar. Ñu ne woon garage di liggéey mécanicien. Waaw, bëree neexoon tuuti rek, ñu ànd ak Tidiane Faye, ñuy yóbbu di entraîné, ñu koy téye ay bagages am. Waaw, loolu yenn saa ñu dem mu boole ay boo ñuy contact ak ñoom, loolu moo ñu jàpp bis boobu ba tey mu def ñu mbër. Waaw.
Loolu nga toog ba nekk mbër.
Waaw, loolu laa toog ba nekk mbër.
Làmb ji da nga ko doon wala da nga ko jàng wala histoire bi fan la tàmbalee?
Waaw, histoire bi mu ngi tàmbalee ci koñ bi rek, foxantu nii rek, dem garage, Tidiane Faye def la mbër. Waaw, am naa magu mbër. En plus sama papa bëri na mbapat, sama papa bëri na mbapat, mais ñoom demuñu arène.
Am nga magu mbër?
Waaw, am naa magu mbër.
Sa mag bi nu mu tudd?
Waaw, armée bu benn barak.
Armée.
Bu benn barak.
Armée man aale.
Ale benn barak.
Armée bu jokkoo.
Bu jokkoo.
Benn barak moo Sa mag la.
benn barak. Sama mag la, yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Oh, loolu fort na.
Waaw, nekk sama mag, kon doon naa ko ci papa, mais demuñu arène, mbapat nañu, mais doon naa ko tamit ci mag. Waaw, boo xam te ne mu ngi bëri arène. Samay xarit tam ñi ma xam ñëpp ay mbër lañ, ndax Boy Casa mi toog, Daas, Boy Gueye bu Caare, Rambo. Xam nga, mën naa ne goxu mbër laa dëkk, kon ñun bu ñu nekkul mbër rek dañuy tooñ.
Dëggantaan. Nga sóobu ci làmb ji, nekk un Waalo Waalo pur sang. Waalo Waalo nga, mais Boy Town nga.
Boy Town laa, fii laa juddoo.
Fi nga juddoo.
Fii laa yoroo.
Léegi lu tax ngay représenté Waalo? Lu tax newoo Boy Town wala Boy Kër Massar wala Boy Alaaji Paate, mais nga ne Saa Waalo?
Waaw, mais ku nekk fi nga am rek ngay tiitaroo. Waaw, ni ku nekk sa dëkk ngay tiitaroo. Xam Boy Casa mu ngi toog, lu mu def Boy Casa tiitaroo fi mu dëkk. Kon Saa Waalo, c'est normal mu ñu def Saa Waalo tiitaroo fi mu dëkk.
Ça c'est vrai.
Te dëkk bi ma dëkk gox la boo xam te ne benn mbër la am muy man. Benn mbër seul lañ am muy man. Ñi fa départ ñëpp si bëre, ñii bàyyi nañ, ñii jëm nañ mag. Benn mbër lañ am muy man. Moo tax su may bëree dëkk bi yëpp dañuy maase ngem moom. Benn mbër lañ am muy man. Su ma bàyyoon bëre tey dëkk ba fay.
Muy dëkk bi fan?
Muy dëkk bi ma dëkk, muy Baraar.
Baraar.
Baraar, Baraar.
Baraar.
Waaw, ci biir Waalo.
Yow kese yaa fay mbër?
Man dong maa fay mbër. Seul, amul keneen ko xam te ne.
Kon instant bi drapeau dëkk bi yow yaa ko yor.
Lépp maa ko boot. Drapeau dëkk bi dama ko porté, boot ko nekk sama ginnaaw. Ba ci mbapat sax bu fa amee, bu ñu xoolee ku fa gën a të, bu ñu ko mënul daan, dañ naan nañ dem jël ji mbëru Dakar. Muy Saa Waalo, ndax mooy mbëru Dakar, mooy mbëru dëkk bi. Ma ñëw lijjanti ko.
Nga dem, nga jóge fi dem fa lijjanti
dem foofu lijjanti ko, ñëwaat toogaat Dakar.
Rakk ji, ban année nga commencé takk ngemb di fooy bëre?
Waaw, loolu moom xaw naa yàgg parce que ñun garage su ma juum maa ngi fa demoon ay côté 2009. 2009 laa fa demoon, commencé liggéey mécanicien. Di ko commencé di ko fontoo, bëri si 2009 bi, koñ bi am ndox, ñu daw dugg si fii Kër Massar. Bi ñu ñëwee si fii, fii nag maa ngi commencé bëri 2010 xaw ma 2011.
2010, 2011.
Waaw, laa fi commencé mbapat. Mbapat fii def fi tamit lu bari ñu def ko fi.
Ñoo ngi 2020.
Waaw, ñu ngi 10 ans ñu mbapat ko.
2010, 2020, ça fait 10 ans.
Moo tax dara mun ñoo jaaxal ci bëre.
10 ans yaa ngi ci làmb.
10 ans ñu ngi ci làmb yoo xam ne mbapat.
Fii ñan nga fi dalanteel bi ngay mbapat, ñan nga bëree?
Non, bëri maa fi kenn ndax ñi dama ñëw bokk ñoom équipe. Mais benn mbër laa daan boo xam te ne xaw làmb xaw na kaa xam Kër Massar fii, muy Sakka Dior.
Saka Dior.
Kase.
Saka Dior moom.
Bu Kër Massar bii.
Saka Dior bu Kër Massar.
Waaw, bu Kër Massar.
Yaa daan Saka Dior.
Waaw.
Da ngay sóob.
Ah, loolu, mais loolu lu tax buñ ko si doon léegi ma daan ko.
Sa wàll yaa daan Saka Dior.
Mais loolu dara.
Ah kay.
Non, mais loolu.
Saka Dior di ndaanaan.
Ndax mais loolu xam nga lan la. Affaire booy rek la ñu foo ko.
Waaw.
Waaw, bëri du mu jeex. Léegi bi mu jeexee chaque jour dañuy bokk kontaan.
Daan nga ndaanaan de.
Mais ndaanaan ndaanaan na koy daan.
Waaw, loolu leer na.
Waaw.
Kon non, xam nga mbapat li ci garaaw mooy da ngay dëkk ci koñ bi, kii dëkk ci koñ bee, nga toog fii, kii toog fee, ñu boole leen.
Waaw.
Mais benn instant tey dem ngeen bay bëri arène, tey yéenay bokk ndey ak baay.
Lépp.
Tey Saka Dior buy bëri da ngay ñëw taxaw.
Lépp, waaw.
Xam naa ne yow booy bëri moom it mën na ñëw soutenir la. Yaa may dégg, mais mbapat dafa yéeme. Moo tax xam nga rek histoire mbapat beneen affaire la.
Non, bu ñu xamoon ni sax bu ñu bëree pare, xamante bi dina dawee ne ak connaissance bi du ñu bëri, mais boobu bi ñu koy def fougue jeunesse la.
Day jaar fii, ma jaar fii, ñu daje bëri. Sa waay ñu bëri, ñu bëri genn wàll gi bàyyi nañ bëri.
Kanti?
Boy Casa.
Casa.
Ñii bàyyi nañ bëri.
Casa beneen li.
Bëriwul kenn koo xam te ne tey jii kooku si mbapat fii ñu xam ko dem na arène tey. Genn wàll yëpp bàyyi nañ.
Booy Rëcc goo de.
waaw.
Xam nga jaaroon naa keroog. Mu am nu mu demee. Mais na la leer ni dinaa dellusiwaat te dinaa la def lu metti, Boy Casa, lu leer laa lay wax. Yaa bëgg ay dóor ñu daanu, man ni ngay dóor ñu daanu bokkuma ci. Maa la dàq bëri fop.
Nan lay demee? Ki may borom loxo bu diis bi.
Bàyyi ko foofu rek.
Ku bañ a yegg suuf bu ko jël.
Man.
Boy Casa.
Taxañ.
Non.
Yow sa combat dina jafe de.
Non, ci boo xoolee.
Lu leer laa lay wax yow.
Non.
Non, gars yi kat waa ñoo xam ne kañ kañ nit wàcc.
Non, dafa boole ñaar. Dafa mën a duma, mën a song.
Mën a bëre, mën a xeex.
Lama ji boo mënee duma nag, gars yi dañ lay moytu de.
Dañuy moytu.
Nga Tidiane Faye mën a, gis nga ni mu mënee bëri, mais mënut a xeex, moo tax amul safara, moo tax.
Tidiane Faye man?
Bu Lamsar.
Bu Lamsar.
Dafa mën a bëri mais amul safara. Moo tax ñëpp ñeme ko.
Technicien. Technicien dëggantaan.
Waaw, mais boo mënee dóoree ñëpp la fi bàyyi, mais boo cuunee.
Même boo cuunee dañu fi bàyyi.
Kenn du la fi, kenn doo jël parce que Sénégal ni mu dóor.
Sa premier combat dans l'arène, nga affilié école de Boy Sey, mooy sa premier équipe.
Waaw, mooy sama premier écurie bi am këyit.
Waaw, écurie boo xam ne ay mbërëm ñu ngi génn di dem di bëri ji arène. À part ça, écurie koñ yi ak yooyu noonu ci nga nekkoon.
Koñ rek lañ nekkoon top 5.
Waaw, nga jógee fi dem école de Boy Sey. Sa premier combat dans l'arène au stade Iba Mar Diop, ñu boole la kat?
Waaw, ñu boole ma ak Zokara bu yëmbal.
Zokara.
Waaw, bu yëmbal Arsenal la ñu boole.
Lamine.
Waaw.
Lamine.
Waaw, Lamine. Waaw, Lamine lañ ma boole premier combat. Waaw, mu nekkoon combat bu tamit bu xawoon doy waar quoi. Parce que di jëm si loo xam ne xamoo ko dafa xaw a métti. Waaw, yaa ngi jëm si bëre dóor te xamoo ko. Te yaa ngi daje koo xam te ne xamoo lu mu mënee ak lu mu tëlee. Nga ñëw war a bëri moom dafa xaw a métti trop. Te muy premier combat nga war a génn fii war a dem stade. Dugg stade Iba Mar Diop tamit xaw naa yéemu trop, mu nekkoon combat bu métti moom tamit si ñun. Réparation yi, mental, moral, lépp métti woon na quoi.
Mais complexé woo benn yoon yow bi nga duggee ci làmb ji, wane woo complexe, wane woo da ngay réer wala quelque chose?
Non, mënut a nekk parce que sama dernière séance entraînement, ndaanaan bi ma àndal liggéey ko moo doy waar.
Muy kan?
Boy Casa. Li ma daan lépp moo ko liggéey si 2 jours.
Ba jox la ci bagage yi.
Non, du loolu.
Galaaj yi.
Xam nga lamb
loo xam ne da lay xattal nga dugg ci làmb ji.
Non, non, lamb ñu am ñu gàllaaj, lamb secret la rek.
Rakk ji, nga affilié à l'école de Boy Sey, ah. Sa premier combat dans l'arène, ñu jox la Zokara bu Yëmbal Asecna. C'était au stade Iba Mar Diop.
Waaw.
Ku bëree grand combat bi?
Waaw, Jim bi yokk moo ko bëree ak doomu Paa bu baax, doomu mbër bi waay. Masu Diop.
Ndiaga Thiam.
Waaw, Ndiaga Thiam. Waaw, ñoom ñaar ñoo bëree grand.
Ndiaga Thiam ak kan?
Ak kii bu Yoff.
Ndiaga Thiam, non, Ndiaga Thiam gën ñoo bëri woon de.
Non, du Jim bi Yoff, maa jum kay.
Ndiaga Thiam ak Jawdin.
Waaw, Jawdin.
Jawdin.
Waaw, Jawdin.
Fils de Souleymane Diaw.
Diaw, waaw, ñaari doomi mbër yi.
Ñaari doomi mbër lañu.
Voilà, ñaari doomi mbër yi.
Souleymane Diaw ak doomu Pape Diop Boston.
Noonu lay demee.
Aha, au stade Iba Mar Diop.
Waaw, ñoo bëree grand combat bi.
Waaw, yow nga bëre Zokara.
Zokara bëri cinquième combat bi. Waaw, cinquième combat laa bëri woon.
Nu mu demee?
Non, dama kaa daan.
Arbitre sifflé.
Waaye bi sifflé mu ma taxaw di léegi, man maa ngi jàpp ne maa ngi mboor, mu dóor ma coup dal, ma xam ne maa ngi si làmb ji. Ñu jàppante. Jëkk naa ko sax këf yene ko ba taxaw, mais dafa boobu bi ma koy jël, dama yaakaar ni ni mu toll doole ji noonu la toll, fekk doole ji toll ma daw këf ko, ni mu këfee nag ëpp ma doole, mu oyof ci man, rëcc ma. Ñu bëree 9 minutes, ma dóor ñaari coup, mu daw, mu daw dox sama kaw, ma lancé ko coup, mu daw, ma daw jàpp tànk, def demi flexion, dëpp ko, mu daw, mu ko ndaw, mu guddi ma taxaw dóor suuf.
Est-ce que gis nga action bi li nga bëre?
Bu baax, ndax loolu dama ko jàng, jàngat ko, jàngat ko. Lu ma jàng la, mën ko ba xam te ne fu may nelawee sax wax ma yéemale.
Non, mais de toute façon jël bi dafa rëy. Te man Zokara dama ko xam ba muy mbapat. Xam ne booy la boo xam ne dafa xarañ, mën li muy def. Mais da nga bëri lu rëy, pour la première fois ma gis la nga bëri, mais jour boobu laa la bàyyi xel parce que je me suis dit que ne kii li muy def daf ko, maanaam dafa xarañ, dafa mën li muy def.
Waaw, parce que boobu daf ma réeré mbir, parce que comment dafa taxaw, ñu yem sama numéro, di ma woo ñoom, ay booyam di ma saaga, lu ne ñu ma koy wax.
Ay booyam?
Ay booyam ñu ma doon di ma woo di ma saaga, lu ne ñu ma koy wax.
Am sa numéro di la woo Ok.
Avant signature man leen Yàlla baax na. Lu leen ñu wax ko nag, signature ba ñu ñëw gisante, mu bëgg a daw, demoon na sax bay bëgg a dellu avance bi, ñu ni ko bëree rek, boo bëriwul sa combat dañ koy dindi, mu doog a dëggal boppam, doog a nangu pour bëree man. Man xam naa ne jëmm yi tolloo nañ ni, mais doole yi tolloo Non, doole yi tolloo.
Doole yi tolloowul. Nga jàpp ko daan.
Ma jàpp daan.
Bi nga ci jógee par la suite, sa deuxième combat dans l'arène, ñu boole la ak kan?
Ñu boole ma ak Ama bu Colobane.
Ama bu Colobane. Ku bëri woon grand combat bi?
Waaw, Kaw Gourdin moo ko bëri woon ak 2 Ziga.
2 Ziga Kaw Gourdin à l'arène nationale.
Arène nationale.
Journée Mbaye Yékini.
Mbaye Yékini.
Nu mu demee?
Waaw, moo bëri sixième combat bi, ñàkk par décision arbitre.
Nga ñàkk par décision arbitre.
Par décision arbitre.
Lan moo marché wul jour boobu, lan moo dox?
Waaw, jour boobu lamb rek, ah, lamb li ñu woon def yëpp def nañ ko. Waaw, dañu waroon bëri, bëri nañ, li ñu waroon xeex, xeex nañ ko. Xëy na kay dañ naan Erreur arbitre.
Erreur arbitrage.
Waaw.
Da nga jàpp ne arbitrage bi moom moo la xañ.
Non, moom moo ma xañ, parce que loolu maa ngi ñu jàppante. Nga jàpp, ma jàpp, ñu àtte, jox ma avertissement, jox la boobu. Boo xoolee sax kii Bourkhane moo doon reporté moo Gaston. Bourkhane mu ngi naan Waaw, Pape Thiam Gaston mu ngi naan saawal lu mu def ba jox avertissement te joxuñu ko kii.
Pape Thiam Gaston.
Mu jox ma benn, ñu bëriwaat si diggante jàppante bi, mu àtte, jox ma benn, jox ko benn, ñu bëri, temps bi jeex ak ñu jox ko victoire.
Ñu jox ko victoire. Nii nga ñàkkee.
Nii laa ñàkkee.
Par la suite da nga découragé wala da nga gën a daf la encouragé, wala nu mu demee, da nga ñëw toog croiser les bras, wala da nga ñëw tegaat ko ci entraînement yi, wala nu mu demee après loo def?
Non, ñëw ñu tegaat ko si, ñëw nañ toog lu yàgg, toog nañ daanaka booy xool xanaa ay 6 mois yoo xam te ne defuñu dara. Dañu ñëw toog entraîné wu, defuñu dara, parce que CNG bu ñuy wax arbitre bi, CNG la ñuy wax, parce que moo leen fi teg.
Waaw.
Waaw, bu benn affaire amee te warul am. Su ma gis booy bu ñu waree ba tey, bu fekkoon dañ ko defoon ci mbedd mi nii, kenn du fi xam.
Moom laa xam nag moo tax, parce que nii boo gisee dèjà ma naan booy nañ am benn lieu bu xaw a calme, damay bëgg question réponse yi dara di ko perturber, parce que fi koo fi gis booy yi mbapat nañu durant des années, am na loo xam ne bu ñu ko génnewul wax ko kenn du ko xam. Yaa may dégg? Moo waral ma ne la nañu xam rek nañu isolé wu, am benn waaw place bu calme, mën a def émission bi. Bu ko defee gars yi buñ seetaanee après danañ xam ne Saa Walo am na fu mu jaar. Noonu la fa demee.
Waaw, noonu la.
Mais par la suite da nga xawoon découragé.
Waaw, découragé woon nañ, parce que découragé woon nañ, parce que jàppale yi si booy yi la nekkee, mais ñi nga xam te ne ñoom ñoo war a ñëw dëgg taxawu la pour nga nekk mbër, loolu dafa des. Du ci mën kese, ah, si daas mi toog.
Adidas numéro 2.
Waaw, bii toog nii ci boy Casa bi toog, sama rakk bee boy gar bi Léegi waaw tamit noonu dañuy bëri nekk ay ndaw yoo xam dañuy génn fii Kër Masar la ñuy teew, mais dañuy bëri, dañuy am problème mu kaar, dañuy am ay problème mu togg añ, dañuy am problème mu yow ñi ñuy bëri kenn bu ñu si doolee, kenn dàqu ñu see bëri, mais dañoo am lu ñu amul.
Boy Casa.
Ba tax yow boo waree bëri, voilà, tey boo waree bëri sa lépp ñu defal la ak ñoom damay uti lépp mun ñoo yem.
Non, yemul.
Waaw.
C'est pas la même chose. Ko xam ne yaay jóg di ko.